Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne ñoo ngi fii ci Wassare, dalal fi kilifa goo xamante ni bëgg nañu waxtaan ak moom ci wàllum faj, bëgg nañu waxtaan ak moom ci wàllu goo xamante ni bari na trop, ndax gis naa fi ay sunguf, ay reen, ay xottu gerte, ay suukar, yépp gis naa ko fi te bëgg naa ñu waxtaan ci. Waaye di ko bàyyi nag mu nuyoo. Mbokk mi, kilifa gi moo ngi tudd Serigne Dara Ahmed Seck, ñu koy wax kàggu mag ñi. Xam naa nag loolu xaw na gudd, waaye balaa ñu ciy xuus rek dinañ ko bàyyi mu nuyoo, leeral ñu loolu mooy lan avant tout, ndax am na loo xamante ni jot na ma ko cee junj, ñu bàyyi ko mu leeral ko, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Serigne Ousseynou Diop, di nuyu mboolem ñi teew ci salle bi, di nuyu mbokki internet yi. Laata ñuy xóotal, ñu dellu rek ci Alquran ak sunna, tàmbalee ko suñuy wax, suñ présentation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيل المستعيل في حقه التبديل والتزوير: ادعوني أستجب لكم. وقال فيه أيضا مخاطبا لحبيبه حبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ثم السلامان الأتمان على خير الورى سيدنا ومولانا ونبينا محمد بن عبد الله وأمينة بنت وهب، القائل في الحديث النبوي: الدعاء سلاح المؤمن. وقال في أيضا: الدعاء مخ العبادة. عليه وعلى جميع إخوة الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل منهم وصحب كل وعلى كل من قد اقتدى بهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki internet yi, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina ci bis bi nga xam ne feet la ci lislaam, mu yowmul jumaa, di leen wax jumaa mubaraka. Ki nga xam ne tey moom lañ fi dalal, mu fas yéene ànd ak yéen ak ñi nga xam ne ñooy posé ay question, mooy Serigne Dara Ahmed Seck, kàggu mag ñi, juddoo Mbitteen Abdou, 25 kilomètres de Kaolack, arrondissement Ndiédieng, département Kaolack. Waaye maa ngi jànge Alquranu Karim ak xam-xam ci Madina Baye Niass radiallahu anhu. Fa laa jàngee ba mokkal Alquran, tari ko, beqi ko, en même temps dugg ci wàllu njàngale. Jàngale naa Alquran ba am na ñoo xam ne ay góor ak jigéen, mokkalal loo naa leen Alquranul Karim min al Fatiha ila min al jinnati wa nas, ñu tari ko, macha Allah, ansaarul qalbi, ma jox leen seeni diplôme, macha Allah. Suma daara, suma internat, diplôme baa ngi nii, macha Allah. Madrasatu Daaru Salaam, maanaam mooy internat bi, mooy école bi, mooy daara ji, macha Allah. Gannaaw gi nag defoon naa carrière fii ci Dakar, def naa fi 9 ans de carrière entre 92 ba 99.
Dëgg la.
Ci laa dellu Kaolack nag, bi sama sëriñ daara bi ma jàngal Alxuraan ba ma tari, bi mu nelawee, ma dem ci ndigal ay kilifa, macha Allah, dem redressé daara ja. Ba tey daara ji teg nañ ko ci loxoy doomam, suñu rakk, suñu doomu baay, Imam Assane Cissé Seck. Waaye terewul ñun tamit nag ñu ngi ber suñu daaraay bopp, suñu internat bopp, di ko doxal.
Macha Allah.
Yàlla dogal nag li fi mag ñi bàyyi woon, li tax ñu adressé suñ bopp kàggu mag ñi, mooy ne liñ yore yëpp ci mag ñi lañ ko jëlee, te li mag ñi nekkoon loolu mooy dëgg. Moo tax ñun ñu nekk ci, mooy Alquran ak sunna. Alquran muy kaamil bii mooy suñ lépp, ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, Alquran mooy base bi. Sunguf yeeg, maanaam lu jëm ci wàllu plante ak yëpp, dañuy jël dara ci Alquran boole ko moom, composé ko, mu soog cee mën a def la ñuy def. Kon nag ci gàttal, macha Allah, ci présentation bi, wax naa ne lii dugguleet ci man, ndax man homme de média la. RTS muy télévision nationale bu Sénégal, Jaar naa fa ñaari yoon, jël fa coupe, coupe bu weeru koor ak coupe bu gàmm. Gàmm ñu teg ko nga xam ne Sénégal yëpp ay gàmm, man maa ko rapporté. En même temps RDV jaar naa fa ay yoon ba muy tudd RDV, di fa def émission weeru koor, waxtaanu koor, macha Allah. Naka noonu tamit membre laa ci rajo Dunya bu Kaolack, dama fay liggéey. Kon kii mooy Sëriñ Daara Ahmed Seck, kàggu mag ñi.
Sëñ Daara Ahmed Seck, présentation bi leer na, mais li ñu fi jàngee rek mooy lépp ci alxuraan nga ko teg, parce que su ma déggee wax ci nga ne yaa ngi yore ay daara, kaamil beeg diplôme yi fi génnee yëpp ci alxuraan nga fi teg. Mais dama fi gis ci table bi li nga xamante ni mooy ay sunguf, gis naa fi ay reen, gis naa fi ay xottu gerte, gis naa fi soble, gis naa fi pofton, gis naa fi lu bari bari yoo xamante ni daal ay dunk naat yoo xamante ci bari mën nañ maanaam dañ ciy liggéey ak lem. Boo ma ci doon joxil ci yu njëkk, lem bi lan lay wundu?
Waaw, lem, Sëriñ Ousseynou Diop, macha Allah, laaj nga lu am solo. Lem de mag ñi dañ ci daan liggéey lu bëree bëri, loo xam ne ci alquran lañ ko jëlee ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla joxe na misaal ci yamb ci alquran. Lem composition la boo xam ne yamb yi buñ koy defar, lu mu néew néew 100 garab danañ ko jël composé ko mu nekk lem. Moo tax lem day faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci ay misaal yu bari ci wàllu biir buy daw wala yu mel noonu. Naka noonu moom lem danay neexal tukki. Koo xam ne dafa bëgg a jóg pour tukki, bëgg yoonam neex, danañuy bind suuratu sharhi muy alam nashrah. Am na lim boo koy bind, boo ko booleeg lem, balaa ngaa génn sa kër wala barab bi ngay génn pour dem tukki, nga mujj koo naan, incha Allah sa tukki moom da nga dem ci jàmm, dellu si ci jàmm, te dana neex comme ni lem gi neexee ci sa purux, ñi xam purux wala sa baat wala sa booli, mooy sa put. Ni muy neexee tukki ma noonu lay neexee incha Allah. Lem tamit danañ ciy defar ci loo xam ne dafay ànd ak kiis. Waaw, ku ne kiis moom xam ne lem cosaan la ca, suukar cosaan la ca, waaye tamit li ñuy wax sam-sam cosaan la ci wàllu kiis. Kiis mooy lan? Mooy luy neexal xel, loo xam ne loo jàng xam ko, mokkal ko te doo ko fàtte.
Yi ma fi gis dafa xaw a bari te bëgg naa bu ci nekk ñu laal ci tuuti, ndax bu ci nekk am na njariñ, waaye dama bëgg ñu xaw ko gaawal tuuti, ndax bëgg naa li fi nekk ñi ñuy seetaan jëlee ci njariñ bu baax a baax. Damaa gis lii nii, mën naa ko yëkkati?
Waaw, yëkkati.
Waaw, damaa gis lii nii mu nekk.
Loolu mooy soble bukki. Soble bukki, waaw.
Kii lan lay jariñ?
Bëri na ay tur nag, danañ koy wax caaxaan, danañ koy wax soble bukki, danañ koy wax raay duut. Xale taalib yi ba ñu nekkee ca daara jay jàng, raay duut lañ ko daan wax. Ndax li muy ni nga koy gis noonu, bu tooyee, buñ la ko laalalee ci sa yaram, su boobaa da ngay yendoo xasanu.
Nii mu mel nii.
Waaw, noonu mel noonu. Loolu benn bayre lañ ci liggéey, bayre boo xam ne góor gi ma ko jàngaloon, mu ngi dëkk Ndukkumaan ci boori Kaffrine. Gaañu na, yal na ko Yàlla yërëm moom ak mboolem ñoom fekk ak ña ko fekk, xarafe leen aljanna, taaf ñu seen barke. Góor gi soble bukki boobu ak ñax bi nga xam ne mooy ñaxu kaw.
Mooy
moom lay àndat. Waaw, composition boobu. Soo liggéeyee alam nashara, Fatiha lañ koy liggéey ak alam nashara. Moom lañ koy liggéeyee, mais bu paree moom da nga koy fanaanal ci bitti te doo ko ub. Comme da ngaa bëgg a bayre, da ngaa bëgg a feeñ, da ngaa bëgg a ubbeeku. Boo ko fanaanalee ba bët set, nga sangoo ko benn yoon. Boo sangoo ba pare nag, doo fomp, doo faxasu, da koy bañ. Góor gi nee na ma kenn du ko sangoo ñaari yoon ci menn at. Maanaam tey ñu ngi ci mois de juillet. Boo ko sangoo woon, bala nga koo sangowaat da ngay bàyyi ba juillet 2022. Ñu ngi ci 2021, da ngay bàyyi ba 2022 nga soog ko sangowaat. Góor gi noonu na ma woon, bul ko sangoo mukk ñaari yoon ci menn at. Képp ku ko sangoo ñaari yoon ci menn at, soo amul gàllaaj dëgg, caabi dana la féetee kan gannaaw, maanaam mooy da nga dugg kaso. Kooku mooy bayre boobu ñuy liggéey, mu ànd ak soble ak ñax Do foo ko natt wees na ko ci lépp nag, ci lépp la, xaalis ak lépp ci lay dox.
Maanaam daal dafa doole ji daa bari. Dama fay gis li nga xamante ne tamit mooy gerte. Ay xottu gerte la, gi gerte bu ñuy yëy la wala?
Waaw, loolu yaa ngi wax xottu gerte. Xottu gerte mooy, waaye xolleeguñ ko. Loolu mooy gerte.
Ah, gerte la.
Gerte guñ xolleeguñ la, kumpa la. Maanaam moom ci li muy dox, képp koo xam ne da nga am marchandise lu mel ni ko oto wala terrain wala kër gooy jaay, tam të da nga bëgg mu jar, Dafa am secret boo xam ne ci alquran lañ koy liggéeyee. Suñ paree moom la ñuy booleeg xott, moom la ñuy booleeg doomi gerte yi.
Doomu gerte bi.
Wis ko ci kër ga wala ca terrain ba. Su ko defee wala def ko ci biir oto ba. Incha Allah balaa yàgg Yàlla dana ko jaay, yonent bi dana ko jënd.
Incha Allah.
Ndax ñun suñ lépp ci Yàlla lañ ko teg. Ndax dañuy ragal a bàkku. Bàkku li tax ñu ragal ko mooy borom diw, borom diw, borom diw, déedéet. Ñun kàggug mag ñi mooy suñ maanaam mooy suñ bàkk.
Loolu mënu na lépp mooy
Li ko waral mooy ñaari histoire ci alquran. Benn ba mag ci suratul kahfi ci diggante yonent Yàlla Moussa ak Xadir. Moussa ba mu bàkkoo ne moo ëpp xam-xam ñëpp, ca la ko Yàlla sanctionné, boole ko koo xam ne du sa ab yonent. Mu jox ko ay leçon, ñetti leçon rek la ko jox, Moussa mënu koo supporter, ñu tàggoo. Ñaareel ba mooy ca suuratu Yusufa, doomi yonent Yàlla Yusufa ya, dëgg sa doomi yonent Yàlla Yaquba ya di mbokk Yusufa, di ay doomu baayam, bañ tëralee seen plan teg ko ci xam-xam ak xel ba def la ñuy def ba Yusufa di feeñ, plan ba mu def ñoom xamuñ ko. Te la Yàlla waxee ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Waaw, ñun moo tax duñ bàkku. Lépp lu ñuy def Yàlla la ñuy jiital, di ñaan Yàlla tamit képp koo xam ne Yàlla def na sa sens mu nekk ci buñ jëflantee sa aajo faju, Yàlla ñu Yàlla jubale, Yàlla wane la ñu te jëflante.
Amiin. Lii tamit dama koo gis mu xaw a nduróog garab, mais lii lan la?
Loolu du garab, loolu ci àll bi lay nekk, loolu la ñuy wax pëkkab lëg.
Pëkkab lëg.
Pëkkab lëg moom la ko mag ñi daan tuddee, wala olof sax noonu la koy tuddee.
Lii moom lan nga ci mën a jëfandikoo?
Pëkkab lëg li muy jariñ bëri na. Bokk na ci ay njariñam, soo amee sa doom muy tiit wala mag muy tiit guddi sax, moo xam la koy tiital nag wàllu rab la.
Maanaam mooy wala wàllu day tëdd bu guddi du mën a nelaw.
Wala du mën a nelaw, wala koo xam dafa ñàkk ay nelaw, wala koo xam ne maanaam bu tàkkusaan jotee rek yaramam commencé tàng, balaa am jàmm bët set. Loolu dañ ciy liggéey. Boo loo xam ne ci alxuraan la ñu boole koo pëkkab lëg, incha Allah boo ko amee da nga mucc ci tiit ak ñàkk nelaw.
Mais kii dafa mel ni gis naa fi ay ren. Ki reenu lan la?
Loolu mooy renu Dakar. Wax naa la ne ñun dañuy yëngu ci alquran, dañuy yëngu ci plante, dañuy yëngu tamit ku ne alquran ne kurus. Waaw, macha Allah, loolu yëpp dañ koy def. Loolu mooy renu Dakar. Renu Dakar moo ñax bi ci sa kanam boole ko. Loolu mooy ñax ak salguuf. Loolu mooy salguuf.
Salguuf.
Waaw, am na beneen xeetu ren bu muy àndat boo xam ne renu kel lañ koy wax. Kel moom yaakaar naa Ndakaaru xam nañ ko. Ndax boo tooyee di faj tooy, day faj tooy. Ñetti ren yooyu am na benn siru ci alquran muy la yastaxlifannahum. Nga xam ne boo demee Yàlla naan la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan yaabudunani laa yushrikuuna bi shay'an. Secret boobu ay maanaam baat bi la yastaxlifannahum boo ko compté 10 lettre la, 10 araf la. Waaye araf bu nekk nag dafa am benn saar bu mu représenté ci alquran. Saar yooyu nag ngay bind def ko saafara, ut renu daqaar ak renu kel ak renu salguuf, boole koog moom di ko sangoo. Incha Allah rab waxteef niti guddi mooy waxteef, mooy lu ñuy wax les sorciers, wala li ñuy wax umu, wala maanaam gàllankoor, yooyu yëpp Yàlla fa koy dindi ci yow. Wala njabar, kenn du mën a dem ci sëriñ pour njabar la mu jàpp noonu, pexeem noonu yëpp Yàlla dina la ci musal. Te tamit dafa ànd ak ubbeeku boo xam ne da ngay ubbeeku te dootoo tëju ba mukk. Moom paaka ñaari boor la.
Dama fay gis lii pour jugoot la wala pour lan la?
Loolu mooy dunq naat.
Dunq naat.
Dunq naat, maanaam ci wàllu bayre, bayre nit dafa am ak bayre njaay. Ñun nag yëpp la ñuy defar, dañuy defar bayre nit. Wax naa la sànq ci alam nashara bi ànd ak soble bukki ak macha Allah ñax ak kaw. Bii nag bayre njaay la, koo xam ne da ngaa marchandise mooy jaay bëgg mu jar. Bañ nañ ko sax ba dañuy wax ne loo bëggut a jaay bul ko ci wis, bul ko ko wisee.
Lii nii.
Muy dunq naat, waaw. Am na yeneen yoo xam ne dañ koy defar dunq ganaar lañ koy wisee, waaye bii moom dañ koy bind. Suñ ko bindee saafara bi ci alquran la ba tey, ci diggante Xadir ak yontu Yàlla Moussa fa ñuy teqale ko, haza firaqu bayni wa baynak sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Moom lañ koy liggéeyee. Su ko defee def ko saafara nga boole ko moom.
Mu ànd ak wa iza raw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima qul ma inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru raziqin. Composition yooyu moom la ñuy boolante jox ko ki nga xam ne dafa am lu muy jaay tam të jar, bu ko ci wisee incha Allah Yàlla dana ko jaay ci lu gaaw, yonent bi jënd ko sallallahu alayhi wa sallam.
Yi fi nekk bari na waaye mënuñoo laal lépp. Dama fee gis suukar, xam naa buñ ci paree ñu ñëw ci xaatim yi. Suukar bi lan la, pour lan la?
Suukar bi, Ousseynou Diop, maanaam docteur boo gis am na appareil bu muy consulter ay malaatam, du tere mu boole ko ay question yu muy posé. Sëriñ tamit, pour nga mat sëriñ, il faut nga am yoonu listixaar. Listixaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na façon yi listixaarin ci sunna. Mooy soo bëggee dugg ci mbir wala nga bëgg a bàyyi mbir, am na xeetu julli booy def ak ñaan gooy ñaan, ñaan Yàlla tànn la la gën. Waaye lii nag, listixaar yi mooy leerlu say mbir, ndax nit ku nekk war ngaa leerlu say mbir, xam say mbir, xam say sarax, ndax nit ku nekk dafa am sarax. Listixaar nag li muy jariñ ci sëriñ mooy la plupart képp kuñ la booleet wala ku la gis wóolu la, foog mu listixaar loola ngir nattu ba xam sa xam-xam, est-ce que yow am nga xam-xam wala amoo ko. Wax naa ne ñaar moo tax ñuy listixaarlu, mooy nattuwaa ji ba xam est-ce que boroom xam-xam la wala déet. Ñaareel ba mooy nga xam sa sarax. Loolu mooy njëriñal listixaar. Listixaar nag man bëri na ay façon yu ma ci jàng man ko. Damay def ramlu ci suuf, damay def ramlu ci tomb ci këyit, maanaam carnet par bic ak bic bu ma mën a am. Danaay def listixaar ci alquran, kaamil bi nii rek nga wax ma sa soxla, ma jàng li may jàng, ubbi ko, wax la sa soxla. Danaay def listixaar tamit ci kurus, dégg nga. Waaye nag listixaar gi nga xam ne moom laay gën di jëfandikoo, ñu xamee ma ko, mooy listixaaru suukar.
Ah, suukar si ngay bu nit ki ñëwee ci nga koy xoolale.
Laa koy xoolalee, waaye nag listixaaru suukar la buy ànd ak benn téere boo xam ne sama secret la. Macha Allah, moom laa koy booleet, maanaam plus ak moyenne la pour ma am efficacité. Su boobaa moom képp ku ma ci seetal danga ma sant ñu jëflante ma ak yow, ndax danaa la wax loo xam ne du dañ, danaa la wax sa sarax. Képp koo xam ne bëgg naa listixaar lu xam ay mbiram, xam saraxam, buy ñëw ci man, su fekkee day ñëw na indaale benn paquet suukar bi jar 800 xaw ma 1000 francs, boole ko 1000 francs xaalis, bu dikkee ma seetal ko. Bu fekkee ko sori la tamit, bu ma yónnee 2000, bu la neexee boo yónnee rek mën ngaa oote, ma wax la sa listixaar, wax la sa sarax.
Kon daal su ma déggee, maanaam ku am 400 di nga ko seetal ba li mu
Mooy consultation bi, mooy prix de consultation bi, waaw.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Xam ngeen lii ñu fi gis nii lépp bari na, mais dañ ciy jukk ci yenn rek, wan leen ko, dëgtal leen ko, laaj ko mu wax ñu ci loo xamante ni njariñ la. Mais yi fi kii yëpp, yi fi nekk yëpp, maanaam day da lay jàppale loo bëgg, maanaam lu nekk sa yaram nga bëgg koo dindi, wala boog loo bëgg a xam, boo ñëwee ci moom Seydina Alioune dina la ko saafaraal ba mat. Mais dama fay gis sànq nga génnee fi ay xaatim. Xaatim yooyu lan lay wundu?
Waaw, xaatim, Sëriñ Ousseynou, xaatim dafa garaaw, ndax mag ñi dañ daa wax ne yal nañu Yàlla musal ci xaatim bu damm, waxuma laa bu dammuwut. Mbiram xaatim dafa garaaw. Tey tamit, comme ni ñu koy waxee rek, alquran moom du gaaw a jàpp la plupart. Moo tax léeg-léeg mag ñi daan jël alquran di ko booleeg plante yi, ndax sunguf dañuy wax ne moo gën a gaaw a jàpp, waaye alquran tamit gaawut a jàpp, waaye bu xasee jàpp moom amul bàyyi, xamul bàyyi. Loolu moo tax mag ñi daan boolante alquran ak nangam. Alquran manqué wut ba dara di ko mottali, waaye pour gën a gaaw nag, pour gën a am efficacité, moo taxoon mag ñi daan def loolu. Moo tax mag ñi seeni gàllaaj daf daan ànd ak xeeti plante yi, moo xam muy xob, moo xam muy ren, moo xam muy xas, moo xam muy doom demet. Sa laaj bi sànq, xaatim am na musallas. Xaatim fi mu déparé mooy musallas.
Musallas.
Waaw, amul lim nag, waaye musallas la déparé, mi ngi jeexee muachar. Muachar maanaam mooy fukki li buntu boo xam ne boo ko compté, maanaam 10 buntu la lay jox. Muachar nag soo compté ay buntam yëpp daf lay jox maanaam 1000.
Daf lay jox 1000. Yaa ngi dégg? Maanaam xaatim, soxla boo xam ne moom nga bëgg, mën nga koo dagg ci xaatim. Su jaaree jaree sikkar, am na xaatim yoo xam ne boo ko liggéey ba pare foog nga sikkar ko pour mu am di jaaba wala mu gaaw ko am. Am na yoo xam ne nag jëru sikkar, benn nga koy sangoo wala nga gas ko suul wala nga sëf ko demet. Ça dépend la nga xam ne moo la tax a jóg ba nga liggéey xaatim ba. Xaatim yi tamit nag dafa am turu Yàlla yu ñu koy daggee ak ayat Alquran yoo xam ne soxla boo bëgg rek, boo demee ci Alquran da nga xam ban saar wala ban aaya moo dëppoog sa soxla, nga jël ko boole ko turu Yàlla dagg ko xaatim. Ci gàttal, lii mooy mbiram xaatim.
Mais yi nga fi jot a génnee, xaatim yi pour aar sa bopp la, wala pour ubbeeku la, wala pour lan la?
Xaatim mën na lépp. Xaatim, wanoon naa leen xaatim bu mag bi, mooy bu mag bi gën a mag. Kooku xaatim la boo xam ne dañ koy liggéeyee Allahu salaamu xafiisu. Allahu salaamu xafiisu mooy ndey ji. Waaye nag am na juróom-ñetti ayat Alquran yoo xam ne moom lañ koy wërale. Lu mel ni kii qaala Moussa maa jiitum bi siiru inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala mufsidin, ak lu mel ni ko qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqa, ak lu mel ni bal naqsif bil haqqi alal baatil fa yadmaquhu fa iza huwa zaahiq wa lakumul waylu mimma tasifun. Demet xaatim boobu day dox ci wàllu maanaam toj bépp liggéey bu bon bu nekk ci yaram. Képp koo xam ne dangaa ragal ne dañ laa liggéey, nga ñëw ñu jëflante ci. Day ànd ak nag juróom-ñaari xeeti parfum.
Moom xaatim bi.
Moom xaatim bi. Maawul warti ci la bokk, sanfran ci la bokk, misk ci la bokk, mustaka ci la bokk, kaafoor ci la bokk. Demet yooyu nga koy boole nga sangoo ko. Incha Allah liggéey bu mu fekkoon ci yow dana toj ci kàttanu Yàlla.
Dama fi dégg sànq nga ne am na ñoo xamante ni dañuy caaxaan ba yàq seen bopp. Wala boog dañuy nekk si leen neex ba yàq seen bopp. Est-ce que boobu tamit bokk na ci li leen delloo si waat?
Waaw, ñaar moo am ba ñett. Am na koo xam ne moo yàq boppam. Mooy koo xam ne dafa topp bakkanam ba sànku, bëgg a dellu si, comme kuy tux cigarette, donte am na ñu ko aayalut, mu yóbbu ko ba muy tux leneen li nga xam ne moom la ñuy muslu, wala mu di ko naan, wala mu di ko fóon, bëgg koo bàyyi. Kooku ku yàq boppam la, mën nañ koo defar. Wala koo xam ne dañ koo yàq, koo xam ne nit moo ko añaane dem ci sëriñ. Am na ñoo xam ne lu baax rek la ñuy def, comme sama classe gi. Man moom lu bon duma ci yëngu, ndax damay xalaat sama tëraayu bàmmeel, waaw.
Kon bu nit ñëwee Yàqal ma nit.
Alal jaralu ma ko. Man duma ko def, duma ko def. Bañ naa ko sax ba gàllaaj yi nga xam ne danaa koy wut, léeg-léeg Yàlla boole la ak sëriñ boo xam ne fa lay ngay yokkoo ci moom, ndax xam-xam du doye. Yàlla sax, yonent bi bi mu demee ba nga xam ne mission daanaka pare na, Yàlla sana ko benn ñaan bu am solo, mooy ne ko wa qul rabbi zidni ilman. Bu fekkee am na looy ñaan Yàlla ndollal, waxal ne yow Yàlla, Yàlla nag ma may ndollal ci xam-xam. Moo tax xam-xam du doye. Ñun fuñ toll ñu ngi joxe xam-xam, ndax xam-xam noo ko gën a joxe muy gën di yokku. Waaye fuñ toll tamit buñ gisee kuñ yokkoo ci moom, dañuy yokk ci moom. Parfois léeg-léeg nga gisanteeg sëriñ mu lay jox ay bagage, kóllëre gi ngeen seq léeg-léeg mën na laa jox loo xam ne day yàq wala day kii, mënoo koo ñàkk jël. Waaye man su ma ko jëlee ba wéet dama koy yàq, ndax xaw ma sama bakkan tey la wala suba, suba la wala ngoon la, bëccëg la wala guddi la, te bëgguma fee bàyyil sama njaboot loo xam ne dañ koy jëfandikoo sama gannaaw, mu leen di jural rëbbam Yàlla wala mbugalam Yàlla. Moo tax lu bon moom du ma ko def.
Mbokk yi gis nga Mbokk yi, gis ngeen Seydina Alioune Seck kàggu mag ñi.
Seydina Sëriñ Daara Amat Seck.
Sëriñ Daara Amat Seck kàggu mag ñi. Moom lañ fi dalaloon tey. Mais ci wàllum faj, ay hémorroïde wala tension wala yooyu, est-ce que diabète, est-ce que di nga ci faral di yëngu?
Waaw, balaa maa dugg foofu, ma complété rek ci fi ñu jógee. Muy ci wàllu ku yàq boppam wala koo xam ne dañ ko yàq wala ku nekk ci place ragal ñu yàq la. Loolu secret bi ñu ciy liggéey mooy Suratu Tawba. Suratu Tawba, ku ko tudd xam ne ci wàllu xeex lay dox, ndax mi ngi wàccoon ci xare Badar. La bataille de Badar al Kubra, moom ci la Suratu Tawba wàccoon. 100 saare Alquran ak 14. Moom rek moo ci amut bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim yërmande la. Te xare Badar ay bokki kese ñoo daje woon di xeex.
Muy ci wàllu jullit ñi, yonent bi ak ay farandooram, ay alliés, ak ci wàllu yéefar yi, muy Abo Jahlin, dégg nga, ak ay farandooram. Foofa xare booba, baay ak doom jàkkaarloo nañ, najaay ak jarbaat jàkkaarloo nañ, mag ak rakk jàkkaarloo nañ, wala frère ak frère am di rayante. Loolu moo tax képp koo xam ne dangaa nekk ci place di liggéey, nga ragal ëllëg sa noon xeex la, wala kuñ xeex ba nga yàqu ba yàqal la, nga bëgg redressé waat, jugaat. Su boobaa incha Allah boo ñëwee ci ñëw ci ñun, buñ jëflantee, secret bi ñuy liggéey ci suuratu Tawba lañ koy liggéey. Buñ la ko defalee, incha Allah képp ku demati ci sëriñ pour yàq la wala pour liggéey la liggéey bu bon, dana ñëw ba ci yow mu balu làq wala lam def ci kawam lay këpp.
Macha Allah.
Wàllu faj gi nga wax, ma ñëw ci. Wàllu faj dañ ciy yëngu. Wax naa la ne alquran bariwul dara. Yàlla dafa wax ci alquran karim ne maa farratnaa fil kitaab min shay. Alquran, man Yàlla, lépp lu am solo luy jariñ rek mi ngi ci biir alquran. Waaye bu tuddee luy jariñ tamit nag, nañ xam ne lii lor tamit mi ngi ci alquran. Ndax bëri na sëriñ yuy def lu bon, source ba ci alquran lañ koy jëlee, ndax lépp a ngi ci. Ndax alquran moo nettali histoire yi ñu baax, waaye moo nettali histoire yi ñu bon. Soo bëggee nit baax, da ngay dem ci histoire yi ñu baax, nga ballalu fa, inspiré wu fa, baaxal li nga bëgg a baaxal. Keneen ku bëgg a yàq tamit day dem ci ñi bon, mu inspiré wu fa. Kon lépp a ngi ci alquran. Alquran nag, macha Allah, comme ni nga ko waxee, laaj boo laajoon sànq.
Ci wàllum faj.
Wàllum faj.
Wàllum tension, wàllum
Wàllum tension, wax naa ne alquran bawul dara. Ñun képp koo xam ne am nga tawatu yaram, li ñu intéressé mooy li ko dalee ci karaw bopp ba ci wewu tànk doomu aadama, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw. Képp koo xam ne yaa ngi tawat mbir, li ko dalee sa karaw bopp ba sa wewu tànk, contacté ñu. Numéro yaakaar naa yéen a ngi koy joxe.
Waaw, numéro bi dinañ ci ñëw balaa ñuy tëj. Ndax temps bi mu ngi ñoo ngi signalé li des bariwul. Mais mën naa ci jukki ñaar yoo xamante ni sonal na askan wi.
Ban ak
Te muy benn bi muy hémorroïde. Benn bi muy néew kàttan. Ñu koy wax faiblesse sexuelle. Est-ce que yooyu bari na li ngi ciy yëngu?
Waaw, wàllu hémorroïde mooy li ñuy wax piccab kajoor. Am ñu koy wax wala fi ñu koy piccab kajoor. Français mooy wax hémorroïde. Maanaam loolu am na buy feeñ, mais am na buy nëbbu. Ñaar yëpp nag, képp koo xam ne ni sonal na la, boo jokkoo ak ñun wala nga ñëw seet si ñu, incha Allah am nañ luñ ciy liggéey ci alquran, boole ko dañ koy boolante ci wàllu plante. Buñ la ko joxee, incha Allah boo ko jëfandikoo da nga ci mucc. Te lii may wax, am na ñoo xam ne danañ seetaan vidéo bi, macha Allah danañ xam ne jëflante nañoo ak man. Te li may wax weddi moom, Olof Njaay nee na gis bokku ci.
Gis bokku ci.
Arab yi sax lébu nañ ko, nee na masanaa ko la yaan. Kon wàllu hémorroïde dañ ciy yëngu, dañ koy faj ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem. Naka noonu beneen bi muy wàllu ngóor. Yokku kàttan wala ngóora.
Da ngay yokk.
Moo xam, waaw, xam nga am na ñoo xam dañoo néew la kàttan, wax nga ko. Am na ñoo xam ne seen kàttan pour wàllu sëy doyut. Dañoo bëgg lu leen renforcer. Am na ñoo xam nag dañoo tële, fekk judduwaale wuñ ko. Wala am ñoo xam ne dañ leen a takk xala, dañoo dem ci sëriñ mu takkal leen ko xala. Yooyu yëpp dañ koy liggéey, dañ koy faj.
Mais ki nga xamante ni dafa juddu.
Te itamit lépp liñ koy fajee ci alxuraan la ñuy dellu.
Ah, ci alxuraan ngeen dellu.
Fatiha, Falaq ak Naas yi danañ ci faj, maanaam wàllu koo xam ne kàttanam dafa néew, pour ñu yokkal ko kàttanam.
Mais ki nga xamante ni dafa juddu, àndaalewu ko, wala boog bi muy juddu dafa juddoog néew kàttan. Kooku est-ce que su ñëwee Yàlla di nga ko mën a jàppale ba mu mel ni ñi nga xamante ni dara jotu leen?
Waaw, ki ñu jaaxal daal te itam ñu ngi ciy jéem, ndax Yàlla moom dara tëwu ko. Yàlla tëlewul dara. Inna laa laa ya'jizu an shay. Dégg nga? Mooy ne ki nga xam ne daf ko judduwaale, bu dikkee seet si ñu, tawal la, danañ jëflanteeg moom, ñaan Yàlla mu jubale ñu, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Waaye ki nga xam ne dafa judduwaale, am na ko waaye dafa néew, wala mu dab ko, kooku bu dikkee incha Allah am na loo xam ne dañ ko yokkee ba mu am plaisir bi nga xam ne moom la bëgg ci wàllu kàttanam.
Waaw, gis ngeen mbokk yi, daanaka lépp leer na. Lépp loo xamante nit day am tawatam, bëgg koo saafara, defe naa ni boo ñëwee ci moom dina la ko saafaraal ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Ndax yii ñu fi lim nii yëpp, bu ci nekk am na loo xamante ni da koy def ci nit.
Ak xaatim yi ñëwagul, yeneen ak yeneen yoo xamante ni temps bee gàtt moo tax mënuñoo jukki yu bare bare bare. Xanaa ñu bàyyi ko mu tàggatoo, après ñu joxe numéro bi. Képp koo xamante ne soxla nga ko wala boog bëgg nga koo jot, nga jaayee foofu ba jot ko, incha Allah. Dinaa leen ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, balaa maa tàggatoo, sëñ bi, macha Allah, sëriñ Ousseynou Diop, maa ngi lay nuyu beneen yoon di la kontaane.
Kontaan naa ci bu baax.
Di nuyu tamit suñ mbokk mi di Modou.
Modou
Sylla, sa caméraman bi. Moom tamit, macha Allah, liggéey bi rafet na. Di ñaanal tamit borom kër gi, macha Allah, Yàlla gën leen a jubale. Te fii Yàlla def fi lijaaba xabal, def fi barke. Bu ko fi dikk rek yokkoo fi ba yëg ko.
Incha Allah.
Macha Allah, ci wàllu xaatim rek benn leeral bala maa tàggatoo. Mooy ne xaatim bu mag bi, bi gën a mag bi nga xam ne wan nañ leen ko, nga xam ne moom mooy toj liggéey bu bon. Kooku muhachar la. Muhachar wax naa ne mooy boo ko taxawalee, boo compté dalee ci kaw ba ci suuf 10 la. Boo compté fii muy 10, boo ko boolantee daanaka daf lay jox 1000, maanaam ndax côté bu nekk 100 la, daf lay jox 1000. Am na lu ñuy wax alfu buyut, boobu alfu buyut la. Am na bu ñuy wax xasharatu alaaf, boobu nag moom buñ ko tàllaloon fii, macha Allah, yaakaar naa day fees fii yëpp, dañ koy liggéey. Yi ma leen wan nag ci wàllu mbind, muy wesar wala muy xaatim yëpp, man maa koy liggéeyal sama bopp. Am naa nag ñu may jàppale, mais am na ñoo xam ne man maa leen di liggéeyal, ndax suma écriture dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ koo miin. Man naa ne miin naa sama réew, gox yu bari dem naa fa joxe fa xam-xam wala ma jël fa xam-xam. Génn naa tamit ci sous-région bi, mooy les pays limitrophes du Sénégal. Macha Allah, dem naa Mauritanie, dem naa Gambie, te bëgg naa gën a yaatal. Waaye suma écriture jiitu na ma, mën naa ne suma écriture dem na ci mboolem continent yi, rawatina nag les cinq continents yi nga xam ne ñoo gën a siiw. Bu dee Afrique gii ñu nekk, wala Amérique, wala Australia, wala Europe, wala Asia, yooyu yëpp sama écriture dem na fa. Ndax waxuma samay clients yi may jëflanteeg, mais am na ay sëriñ yoo xam ne sax damay jëflanteeg ñoom, di leen liggéeyal, ñuy jox seeni client. Kon nag, macha Allah, dañuy yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale. Am nañ internat, dañuy jàngale alxuraan ak xam-xam yi ci aju, boole koog yarab lislaam. Loolu ku ko soxla, boo ñu contacter, am nañ ci buntu. Ñaareel ba tamit dañuy yëngatu ci wàllu maanaam pajam cosaan, muy médecine traditionnelle, waaye tamit médecine moderne am na luñ ci Yàlla dénk, doonte wanewuñ ko wala ñu wootewoo ko. Waaye daal li am solo mooy ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Sëñ Daara Amar Seck, kàggug mag ñi, numéro yi, macha Allah, mën naa leen a jox.
Waaw, jàllale ko, dina nekk ci bas écran bi.
Voilà, numéro bi nga xam ne moo am WhatsApp mooy Orange bi, 77 la.
77.
368.
368.
32.
32.
93.
93.
Ku ma ci woo danga ma jot. Man du ma fay sama connexion, du ma fay sama téléphone.
Macha Allah.
Heure boo ma woowee jotoo ma rek, xamal ne téléphone moo am problème. Mais pas de may fay sama téléphone, ndax wóorut. Même bu mu guddee sax, bu may nelaw dama koy bàyyi moo connexion bi yëpp. Ay sakkanal yooyu man duma ci dugal. Boobu mooy numéro WhatsApp bi. Boobu rek laa am nag mu nekk WhatsApp. Am naa Kirène. 77 la.
77.
930.
930.
20.
20.
94.
94.
Boobu tamit mi ngi dox, ku ma ci woo jot ma.
930 20 94.
Am naa Tigo. Tigo bi 76 la.
76.
868.
868.
05.
05.
92.
92.
Am naa tamit Expresso, ndax nday ji seex laa doon bëgg a tëddee njaaxaanaay, féete fépp. Expresso bi 70 la.
70.
630.
630.
41.
41.
20.
20.
Yéen compagnie yi ci des, bu leen mer, danaa am seen yos, ndax man nday ji seex laa bëgg a doon tëddee njaaxaanaay.
Mbokk yi, gis
Man nag, macha Allah, képp ku ma bëgg a gis, sama siège fii ci Dakar.
Dakar.
Danaa fii ñëw, maa ngi xaar Yàlla. Toog fa nag di xaar Yàlla, te yaakaar naa ñun ñëpp Yàlla la ñuy xaar.
Moom lañu yaakaar sax nag.
Waaw, macha Allah. Maa ngi xaar Yàlla, wala bu la neexee nga ne Cité Marine 2.
Cité Marine 2.
Ci boori station xaar Yàlla bi, jege wal fajri. Bu fekkee ne gisoo ma fii nag, soo ma bëggee gis, fekk ma Kaolack nangaan Medina Baye. Boo dikkee, boo ne Oustaz Seck wala Serigne Daara Amar Seck rek, danga ma gis. Wala nga fekk ma sama dëkk cosaan muy Mbitteen Abdou, 25 kilomètres de Kaolack, ci route Kër Madiabel bi. Boo ñëwee ba Laamaram, nga wàcc Macha Allah, dem Taïba Ñangeen, jóge ko fa dem Jóobeen Taaleen, jóge ko fa bu la neexee nga jaar yoonu suuf bi ñëw Mbitteen, su la neexee nga jaar Njeejeen ñëw Mbitteen. Abdou, kon nag mbokk yi, mbokki internet yi, ni ko Olof di léeboo rek, li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin bi benn yoon. Waaye suñuy sóob di yàq, bu yàggee rek lépp ñëw.
Lépp ñëw.
Maa ngi leen di bëgg, di leen kontaane, di wax ne in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi xayr, wa marratan uxra tarawna ajaba min faydi man fayduhu qad hamal basita bi saahibil faydati.
Mbokk yi, gis ngeen kooku mooy Serigne Daara Amath Seck, kàggu mag ñi. Tey moom lañ fi dalaloon, mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni ci wàllum faj la, ci li nga xamante ni ci wàllum plante la, ci li nga xamante ni ci wàllum xaatim la. Defe naa ne leeral na ko lépp. Xam naa du ñàkk beneen yoon ñu teewaat fii gën a jukkuwaat yeneen yi nga xamante ni ñu jot ñu ko laal muy sungu fii. Waaye mbokk yi, gis ngeen numéro yaa ngi noonu yëpp mu jàllale, waaye dina jàll ci baaru écran bi. Di leen jox dig daje ci Wassare. Jërë ngeen jëf.